Waaw, ba tax na nag jëmm ji daa bëgg a tuub dugg ci diine lislaam, te sëñ Ablaye mii rek a tax muy dugg ci diine lislaam. Loolu lu mat a biral la.
Kaay toog nii, maa yow maa fekkee li police ba kaay nii. Laa ilaaha illallah.
Ñëwal toog.
Maa ngi lay nuyu.
Maa lay ziar.
Loo tudd?
Man Góor Kumba lañ may wax.
Ah, waxal bu baax.
Góor Kumba lañ may wax.
Góor Kumba.
Waaw.
Ñu ne li nga bëgg, da ngaa bëgg a jóge ci beneen diine tàbbi ci diine islam.
Waaw, loolu moom lu wér la.
Waxal baax.
Man loolu lu wér la.
Lan moo la impressionné ba nga bëgg cee dugg?
Ah, mooy sëñ bi rek, dama ko naw, bëgg ko te Yàlla tax. Yàlla boole ñu te Yàlla tax. Waaw.
Yéenay dégg de. Xam nga lu ne jàkk kenn du ko jeex. Sëriñ Ablaye Diop Khass la gis, bëgg ko ngir jëmm Yàlla, ba tax mu jóge ci beneen diine ñu war a tàbbi ci diine islam. Ah, mbaa xam nga diine yi sart yi mu teg?
Xaw ma sart yi mu teg, waaye moom dina moo xamal.
Laa ilaaha illallah. Kon jege si ni, jege si ni.
Xabaar
Kilifa gi nee na ñaqam moo ci jiitu, waaye lu ci waay am na ko dugal, ndax nit bu fekkee daa jóge ci weneen diine ñëw war a tàbbi ci diine islam, warta xiif, warta mar. Képp ku ci feeñ dootul nëbbu nag, ndax tàbbi na tey bis ni ki tey ci diine Sey sunna Seydina Mohamed. Ñëpp ñëpp feeñ, moom nag moo ci jiitu moom.
Dëgg la, sëñ bi ci jiitu kay.
Sëñ bi jiit, gis ngeen sëñ bi. Kon nag ñëpp feeñ, ne ko ñëpp, ne ñëpp feeñ rek, te xam ne bàq bàyyi ku ji di nga góob.
Ku ci nekk na ci barkeelu rek, ku ci nekk na ci barkeelu.
Sëñ
Waaw.
Kenn yor sa ñaar dërëm ba xeeb ko.
Voilà.
Na ñëpp feeñ rek, lu ne am fa, waaye tombe ku bëgg a tuub dugg ci diine islam, man Fadal day maa ngi koy door a teewee. Ñu lay ñaan nag, Yàlla nang ci daje ngërëmal Yàlla, Yàlla nang ci am ndam, moom mi mu am ci ndam, ndax lii moom. Waa mbokk yi, ni ma leen ko waxee rek, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan, gis ngeen tey jii ñu ngi fii ci kër Serigne Ablaye Diop Khass, waaye gis ngeen li fi am, ndax ñun bi ñu ñëw danoo ñëw ne dañuy ñëw pour waxtaan ak moom rek, waaye leneen dañu fee fekk, muy keneen koo xam ne daa bokkoon ci beneen diine, te Yàlla def tey jii mu sopp Serigne Ablaye Diop Khass ba daat ne day far tàbbi ci diine l'islam. Man nga bëgg a sànni xeer? Man ngay sànni xeer. Waa mbokk yi, ni ma leen ko waxee sànq rek, ku ne xam ne ñu ngi fii ci kër Serigne Ablaye Diop Khass. Biir fii dikk nag, danoo ñëwoon ngir jëmm Yàlla, waxtaan seeg moom, ndokkale ko ci li mu jóge fan yi, waaye ñu ñëw am leneen lu ñu fi fekk. Moo tax li ma naan, boo nekkee ci lu baax bul gestu, Yàlla moo lay aar te moo lay sàmm. Serigne Ablaye Diop Khass, li baax li mu nekkee moo waral tey ndam lu rëy li mu am. Ndam gën te rëy lii nag, yow laa xool, yow laa doyloo, yow laa bëgg, ba tax tey ma nekkoon ci beneen diine, génn diine jooju, fas yéene tàbbi ci diine joo xam ne muy diine ju wóor. Mu ne nag balaa cee kenn feeñ, maa ci njëkk a feeñ, jiital ci ñaxam. Doyul bu yëkkati mbubu jees ne trois morceaux daal di ko koy solal. Loolu ndam fa la mën a yem. Amati nga ndam. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla guddal sa fan, Yàlla bàyyi la fi. Ndam mënta gën a rëy lii. Lu waaye mën a def ci àdduna, jële nit ci diine indi ko ci beneen diine moo ëpp solo. Te tey yokk ko xeetu Seydina Muhammad. Lebal nga Yàlla, te ko lebal Yàlla, Yàlla fay la. Nga waxaat ko mu leer, kilifa gi, ndax ëllëg mooy tax. Lan moo la impressionné bëgg bëgg dugg ci diine l'islam?
Man comme lu mu wax laay waxaat rek, man sëñ bee ma ñor. Waaw, te man li ma gis si moom daf maa doy, moo tax ma dénk ko sam bopp, dénk ko sam bopp ànd ak àllaax.
Am nga ci say ndigal waajur?
Am naa ci, waaw, ànd naa ak samay mbokk.
Ah, Serigne Ablaye, lii de yaakaar naa ne ku am loo yëg rek tey am na lu sa xol yëg, ndax nit mën naa jóge ci tiijaan doonu murit, nit mën naa jóge ci murit doonu laayeen, nit mën naa jóge ci laayeen doon canaba, waaye jóge ci weneen diine ñëw ci diine lislaam, ndam gënu koo rëy. Lii moo lay wan ne rek boo nekkee ci lu baax, Yàlla lay sàmm.
Ñuy ñaan daal Yàlla gën laa dëgëral, kàttanal la.
Seede yi rek.
Waaw. Kon ñu bokk wax ko baat seede yi nga xam ne mooy tax a dugg ci diine Islam.
Da ngay déglu baax li may wax, moom ngay wax, da ngay wax ni ñuy dégg nu ma ko waxee, ngay topp ci man. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ala sayyidina Muhammad.
Allahumma salli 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 ala sayyidina Muhammad.
La ilaha illallah Muhammadu rasulillahi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu rasulillahi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu rasulillahi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Baatu seede yaa ngi noonu. Bis ni ki tey tàbbi nga ci lislaam, ñu ne yow ñoo ci am ab tolluwaay. Sëriñ bee lay digal nag ñi ngay sàmmee sa diine ba mu méngóog ni ko yonent bi bëggee. Tur wi ñu lay tuddewaat tam di la ko wooyee, nga xam ne mooy sax ba kera ngay génn àdduna. Sëñ bee koy wax, ñu annoncé ko, mbooloo mépp dégg ko. Ginnaaw tur wala su waajur tudde woon, bis ni ki tey dootoo ko wuyooti. Tur wi la sëñ bi jox tey, moom ngay wuyoo abadan. Mbooloo mi, sëriñ bi nee na bis ni ki tey tudde na ko Maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Kon bis ni ki tey boo fi bàyyi ko, ku lay oo dina la ne Maam Cheikh Anta. Ku la waxat Cheikh Anta, wuyu ko. Ku la wooyee te yeneen tur, bul ko wuyu, ndax kooku mu la tuddee rakki borom Touba de doomi Maam Mor Anta Sali, nu bokk benn baay mook sëñ Touba. Sëñ Touba wóolu woon ko lool ba jël leen Daaru Salaam ak téeméeri taalibe may ko Cheikh Anta. Kooku leen tudde tey. Ki ñu la tudde tànneef la. Yow bis ni ki tey tànneef nga. Sëñ Ablaye, amati nga ndam, daa nga ko waaye amati nga ko. Ñun ñi la sopp ba buñ la gisee di jooy, fu la tuddul tudd wax lu war tax ñu jaral sunu bakkan, ñun amati nañu ndam. Waaw góor, bis ni ki tey Maam Cheikh Anta lañ la tudde. Ku la wooyee te beneen tur, bul ko wuyu, bu dul tur wi ngay wuyoo ci làmb ji, nga xam ni Cheikh Anta ngay bëri tegginewul. Tur wi nekk sa licence dee ko wuyoo ca làmb ja. Waaye bis ni ki tey ku la ne Maam Cheikh Anta, wuyul. Sëriñ bi jox na la ci digal.
Jërëjëf, jërëjëf. Li ma ciy wax rek mooy
Cheikh Ablaye, kenn du yow. Barke Sëriñ Saliou.
Li ci yokk mooy Yàlla dimbali na la, ndax Yàlla kum na tafay du la liggéey loo. Tey tur yi bari nanu, waaye kim la tuddee day kenn ci yoonu murit. Sëriñ Tuubaa bëggoon ko, fàkkal ko dëkk boppam. Ku ne dégg na borom dërëm ak ngërëm. Yow xawma kan, waaye dootoo banque. Yàlla na nga jël say jukko turandoo Sëriñ Ablaye.
Dootul banque.
Waaw Fadel, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi rek, di wax lii moom comme ñun ñëpp ñoo ci bokk yem, ndax yiw moom du doy. Yàlla dogal na biñ ko fekkee ak it daf ñoo yokk soññu ñu gën a góorgóorlu, ndax xam nga ki xool ci yow ba bëgg a dugg ci lu mel ni day firnde ni xëy na nekkuñu ci yoon, waaye dinañ gën a nekk ci yoon, gën a góorgóorlu. Ñu ngi sant daal di gërëm, xol bu sedd lañ ci am daal. Jërëjëf.
Liiru.
Waaw, mu def la fi mu ne sama xol dafa fees. Man su ma waxee damay ragal, damay jooy. Léegi noonu li ma gis, sama yaram dafa daw. Ay kéemaan, ay kéemaan laa fi gis tey, ndax bu ma fiy ñëw, bi ñuy ñëw yaakaaroon nañ leen fekk lii tey. Suñu ñëwee fekk fi lii rek toy dañuy ay am na loo xam daal Fadel mënu ma ko wax, ndax sama xol dafa fees. Ku xamul nit ki da nga naan ko eh. Sëñ Ablaye Diop Khass a ngi nii. Ku xamul da nga naan ko eh. Xale yi de xam nañ ko, ñoo ngi nii ay général waa Malika, ñun ñi xam nañ ko. Ku xamul nit ki da nga naan ko eh. Ñiy wax nag dañoo xamul. Lii rek firndeel la, lii rek firndeel la. Kii tey xam nañ ko de, mbër la ci làmb ji la nekk, nekkoon ci beneen diine. Nee na sëñ Ablaye Diop doy ko ci lépp, ci li mu gis, mu ñëw tuub, jox ko, jébbal ko boppam, mu tuubal ko. Comme que lii rek ay firndeel la. Nañ ko ñaanal Yàlla lafal ko cat te musal ko saytaane at làmmeñ. Di ko ñaanal sama rakk ji muy Sumbulu, Yàlla musal leen cat at làmmeñ, seen sëy barkeel, ñu am ci njaboot gu barkeel. Te kii ñuy tuubal ni tey, ah, nañ ko ñaanal, xale la, mu jóge ci beneen diine, dugg nga diine di nga am ndam. Tubaarkal deen la dégg, yow di nga nekk champion sooba Yàlla, deen la dégg. Ak fii nga tuubee nii tey tey tey, deen la dégg. Yàlla na Yàlla lafal cat te musal saytaane at làmmeñ, ndax man sama xol dafa fees ndax lii ma fekk, sama xol dafa fees ndax lii ma fekk. Te ku nekk lii rek ngay ñaan Yàlla. Ku xamul nit ko da nga naan ko eh. Ñun de xam nañ sëñ Ablaye Diop Khass, ay xaas, ay xaas. Yàlla na la Yàlla lafal cat te musal saytaane at làmmeñ. Sunu sëy bii Yàlla na barkeel, Yàlla na nag sëy yi ñuy dégg ci aras. Baax rek moo am solo, baax rek moo am solo, ndax lii du neen. Ku ñëwoon keroog ca takk ga xam nga du neen. Ah, ku liggéey.
Fayeeku ku liggéeyul doo fayeeku dara. Ku sañoon am, ñu sañoon am lu mel nii. Ñii du ñëpp koy am de, déedéet, du mel nii du ñëpp koy am. Kon nag na ñaanal Yàlla musal leen cat ak làmmiñ. Sama rakk ji, Yàlla nga àggale sa sago, Yàlla la Yàlla musal cat, Yàlla la Yàlla musal ci làmmiñ. Xale bu yaru la, maa ko xam, maa ko yar. Xale bu yaru, téye tànkam, bëgg waajuram, lu mu am jox ay waajuram. Kenn du ko yab, kenn mënut a taxaw ne Soumboulou moo mel nii wala moo mel naa. Déedéet, ñun ñoo ko xam, ñoo yarandoo. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fal cat. Ku lay jéemal dara, Yàlla na ca jiitu ci lu bon. Yow lu baax rek ngay am te ndam rek ngay am. Yàlla na Yàlla dafa ja. Sëñ bi, dénk nañ la ko, sunu rakk la, sunu xarit la, te am nañ ci yow yaakaar. Ñi ciy séntu leen, Yàlla buñ ko gis. Yàlla na Yàlla lafal cat.
Ya Rahmanu ya Rahimu Rabbi bima yasra'ul hasana qad faja bi jaayi afdali man lillahi qad laja. Hamdan li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuran saata in mala'a. Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hisbi kulli bi kalam. Adu ilahi lasi amad mawaibu li jumlatin xalqi ma yaxtaaru man baraa. Naajaytuhu jalla axwaaman wa karamani takrimu haadin wa kulli milaxan bari'a. Rahmanu habli jami xalqi rahmata man yuxni ani sari man qur'aanu xara. Hutumatal Mustafa, hutumatal Mustafa Muhammad rasulillahi, hutumatal Mustafa an kulli mafsadatin wa tarami xalqa ya man jadahum bada. Ya malikal mulki ya man jalla an xawadin iram jami alwara ya hadiyan rada. Ma tama xadna ya walil iyala fi daari salaam ijal salamatan tudumu ya salaam li ya walil iyala fi daari salaam ijal salamatan tudumu ya salaam ya wali iyala fi daari salaam. Daani lasi kafal xutuba ila duyuri sama wax li ni nu magal ko. Yaa taaru, yaa tabe te gëm yonen ba. Bismillahi maa ngi door di sant Yàlla mi di buur. Nan gëm ni Yàlla moo di buur. Yaate li ci Sëriñ Saaliwu. Suma salaatu wa salaamu abada ala nabi xayril anam wam ne radiyallahu al xadim wam ne xadimi Saaliwu. Inna lillahi war na nun, inna ilayhi rajiun. Ndagam borom kun fa yëkkoon lii la dogal ci Saaliwu. Jullit dafay nangu dogal, ab murid day jëfe ndigal, nangu dogal jëfe ndigal. Lii moo nu war ci Saaliwu. Nu jubi wax fi li walidayya, wax fi li jami ahli wa jumlatin siabi ya sami, wax fi li kulli si taalaq biya waqiqan saadat ya rabbi ya waltuf bina wa hawwina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi hajata kulli muslimi amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Nangu leen ñaan. Amin.
Tàllal leen, sëriñ bi mi ngi ñaan.
Amin ya rabbal.
Amin.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Ginnaaw kilifa gu tedd ki nga xam ne moo fi yëkkati ay kàddu ak li fi xew lépp, sañu ñoo ñëw ba dem te doon waxtaan ak ki nga xam ne moo waral coow li. Coow li nag di coowal jàmm, di mbégte. Ñu ñaan li nga tàbbi, Yàlla nañ ci am ndam, Yàlla na la ci borom suturaal, Yàlla boo ci gis lu la naqari, Yàlla nañ ci am ay Serigne Saliou. Ndax boobu ba léegi ñi ngi ànd ak yow ci bés bi, lépp di mbégte nag. Ñu bëgg a dégg sa ñaari kàddu rek ginnaaw kàddu mbégte yi, yëg-yëg bi lan la? Ndax ku ne xam na ni fi nga juddoo, fi nga màggee, fi la la takkee, fi la la teree, yëg-yëg bi lan la?
Ñuy sant Yàlla, di sant Yàlla, dellu di ko sant rek. Ñaan Yàlla bàyyi ma sama borom kër comme ni ko ñëpp di ñaan, ba ñu am ci ay njaboot yu bari. Sant Yàlla bu baax.
Waa kon jottali bi moom la Diouf baax na.
Kàddu mbégte yi nga xam ne moom la njiit réew mépp am te yéene la ko nag, di ñaan Yàlla defal la ndam ci lii da nga am ci ay Serigne Saliou. Yëg-yëg bi lan la?
Kontaan rek ak sant Yàlla. Sant Yàlla rek. Boo amee mbég moom da ngay sant Yàlla, boo amee naqar da ngay sant Yàlla, rawatina mbég. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Di ñaan Yàlla bàyyi ma sama borom kër, may ñu njaboot bu barkeel. Ñaan ñëpp jàmm.
Yàlla boole laa koo xam ne tey tubaarkàlla macha Allah, nit ku baax la, nit ku yiw, nit ku am njëriñ, koo xam ne képp ku baax rek di nga ko bëgg. Yàlla cërale ko yow mii tey, engagement bi la la ca diggante ak moom?
Di ko ñaanal rek Yàlla ko fu mu toll. Sant naa bu baax vraiment, maa ngi koy ñaanal Yàlla yokk ko fu mu toll.
Ah, kon baax na, kon nga sant sa gërëm rek, ndax du point de presse dañ doon nuyoo rek.
Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ma jàmm.
Engagé nga daal ah.
Leer na.
Ah, kon nee na loolu leer na. Ah, kon donc buñ fi dikkaat, Yàlla nañ fi ñëw bisu Serigne Saliou. Ah, tam ànd ak mbégte ñëpp fekkee. Xam naa yow sax màggal moom góobu fii ngay sax fii ngay màggale.
Lu mu wax rek.
Ah, jërëjëf. Nee na lu mu wax rek, kon loolu kàddu yi.